Boo xamante ne macha Allah, c'est très très riche. Daañ ci ñëw léegi léegi, dinañ wax bien entendu ci livre bi, mais dañuy dooree par li nga xamante ne daanaka moom moo tëj semaine bi nga xamante ne moom la ñu weesu, concerné ki la di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Balaa sax ñiy ñëw ci coow bi am ci seen diggante, Cheikh Yérim, ci njeextalu ayu bés bi ñu weesu, am audio yoo xamante ne dafa génn, audio yoo xamante ne nee nañu Mame Mbaye Niang la. Sûrement déglu nga ko. Ban analyse nga ci def?
Waaw, audio yi nag, li ma ci jàngat mooy il faut d'abord ñu vérifier ba xam Mame Mbaye Niang ci boppam moo wax loolu, parce que aussi am na logiciel yoo xam ni mën naa toppandoo baatu nit. Loolu la ñu war a njëkk a vérifier. Bu loolu weesoo, li ñu war a vérifier mooy Mame Mbaye Niang, bu fekkee ni moom moo wax loolu, bi mu koy wax, est-ce que dañ ko yabal pour mu waxe noonu pour mën a am ay information ci ki mu doon waxal, wala déet? Boo vérifier loolu ba pare que ni kenn yabalu ko, moom moo doon wax ci coobare boppam nag, moom jàpp naa ni bu doon régime communiste dañ koy pendre. Waaw, mais donc.
Mais gëmoo véracité audio?
Non, d'abord il faut, parce que xam nga nag aussi tey mën nga jël baatu nit dugal ko ci logiciel yoo xam ne lu la neex nga wax loo ko.
C'est clair.
Loolu am na. Donc il faut d'abord vérifier véracité audio yi, mais loolu lu ñu mën a vérifier la. Cybercriminalité bi rek, boo yóbboon audio yi léegi dinañ la wax carrément kan moo ko moom. Voilà, boo vérifier loolu ba pare, nga vérifier ba xam, parce que Mame Mbaye Niang mën na wax loolu fekk dañ ko yónni pour mu wax ko. Parce que des fois mën nga dem wax ak sa adversaire politique, jox ko confiance, sottee ko ci moom pour permettre mu wax nga xam ay plan. Loolu dafa mën a nekk. Bon, loolu nag li ci xaw a lënt xel rek mooy est-ce que pour wax loolu jar na ngay dem bay nettali li xew ci palais bi? Parce que loolu aussi beneen affaire la.
C'est clair.
Waaw, mais en tout cas daal am na ñaari phase de vérification yoo xam ni faaw ñu saytu ko ba mu leer. Bu leeree naññ nag que ni non seulement baatu Mame Mbaye la, waaye wax ji moo ko wax. Bu doon régime communiste moom dañ koy pendre.
D'accord, mu ngoog. Alors je l'ai dit tantôt, coow dox ci diggante moom ak Ousmane Sonko. Ñu waroon ñoom ñaar ñëpp wuy ji tribunal, cette fois-ci ñu dem, mais ñu gis ni Ousmane Sonko bi muy ñibbi këram, dañu toj vitre otom, dugal ko ci oto boo xamante ne dañu yóbbu nañu ko ba biir këram, mu jur coow lu bari, jur këral. Loolu également, ban analyse nga ci am?
Waaw, analyse bi ma ci am lu simple la. Action bi lu violent la, maanaam boo xoolee yëf ni mu demee, lu violent la. Maanaam nit ki toog nga toj faaru otom bi nga koy toj, affaire di wadd ci kawam, lu violent, violent, xam nañu koy waxee ci wolof, waaye daal image yi moom. Voilà, lu kii la daal. Maanaam luy dal ci bëtu nit la. Maintenant nag dama gis ni loolu dafa am lu mu créer même ci biir Pastef. Waaw, parce que xam nga man waa Pastef nag, lu ñu wax ak lu ñu bind dama koy xool. Waaw, parce que ñoom moom, xam nga man dañuy wax samay wax te duñ ma liir.
Ñoom it ñu ngi lay xool de.
Non, ñoom sax dañuy wax samay wax te duñ ma liir, duñ ma xool. Man nag dama leen di liir, di leen xool. Dama gis ni bi loolu amee dafa créer drame ci biir Pastef.
Ah bon?
Waaw, ñiy bind ni non, dafa war a def lii, ñii ni non, waruñu abandonner leader bi nii, ñii ni voilà, xam nga, maanaam mu indi coow lu baree baree bari ci Pastef. Ñii ni non, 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 ay Birame Souleye Diop ñii ñi ngi toog fii su défendre leader bi, xoolal waa ji bi ñu koy jël moom il était seul, moom rek moo nekk. Ah, ñii ni gis nga alliés yi, ñoom ñi ngi xaar ñu faagaagal Ousmane Sonko pour ñu remplacer, bref. Mais psychodrame boobu luñ mën a comprendre la. Xam nga lu tax? Parce que c'est la première fois depuis mars 2021 Ousmane Sonko ñu ñëw jële ko ci oto manu militari, dugal ko ci beneen otoom, yóbbu ko këram. Xam nga ki lay jële sa oto, yóbbu la ba sa kër, bàyyi yóbbu la fa. Bu la bëggoon yóbbu Rebeuss, yóbbu la fa.
C'est clair.
Bu la bëggoon yóbbu Kédougou, yóbbu la fa. Donc réalité boobu nga xam ni waa Pastef teg nañ ci seen loxo. Loolu moo waral wax ji. Xam nga ma loolu nag dañ jàng réalité boobu, ñu confronté ko ak gasta gatsa. Xam nga li ma, c'est-à-dire que réalité boobu da nga koy jël.
Réalité bi, c'est-à-dire que ñoom bu ñu ko bëggoon faagaagal, ils ont les moyens de le
parce que image boobu, xam nga image mooy moo gën a mën a wax kàddu.
C'est vrai.
Xam nga Ousmane Sonko dafa xëy suba woo nit ñi, malgré que woo na nit ñi, gars yi quand même coince nañ ko, toj nañ otoom, génne nañ ko, yóbbu nañ ko. Loolu daf lay wan d'abord limitu gatsa gatsa.
Ci jëf, waxuma la ci wax. Voilà, je pense que loolu moo indi coow li ci biir et c'est normal d'ailleurs. Parce que man su ma bokkoon Pastef, honnêtement, loolu xew noonu daf may interpeller. Parce que daf may won ni ndekete sama leader, malgré wax ji li mu bare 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 bare, il est à la portée du pouvoir. Maanaam pouvoir bi mën na ko teg loxo. Donc loolu c'est normal que acte boobu bu amee ak violence bi mu amee, encore une fois. Parce que ñëw fekk nit ci oto bi, nga toj oto bi, forcer oto bi, génne ko da, c'est violent. Waaw, loolu c'est normal que ñi nga xam ne ñoo gëm Ousmane Sonko ak projet am, que affaire bi heurté leen.
C'est clair. Mohamed.
Alors merci Khady. Loolu coow la diggante Ousmane Sonko ak li fi xewoon. Waaye sa livre bi it coow la, ndax jot nañ ci gëstu tuuti. Wax na ci diggante nit ak nit, wax na ci diggante ki nga ko jagleel, muy le président Macky Sall, muy li nga ko titré sax "Macky Sall face à l'histoire". Bu mu génnee ba léegi également, réaction yi, parce que da nga ci interpellé aussi ay nit. Coow li ne ci kur. Déjà, première question, njàngat bi ngay def ci tollé bu mu def autour ginnaaw bu mu génnee ba léegi.
Amul dara lu xew ginnaaw génn livre bi lu ma bett. Amul dara lu ma ci bett. Ndax avant livre bi di génn, dama def benn documentaire. Ci documentaire bi maa ngi ciy wax ni livre bu génnee nii ak nii lay demee. Dama ni leen dañuy bàyyi li ma wax nale, ñëw ci man sama bopp, te loolu moo am. Xam nga lu tax? Parce que li ma wax dafa naqaree dindi. Livre bi, du début à la fin, li ma bind yépp ci document laa ko bindee. Donc nit ñi duñu débattre mukk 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 ci li nekk ci livre bi, déedéet, parce que loolu day jafe lool. Li yomb mooy Cheikh Yérim Seck nii, doomu Cheikh Yérim Seck nii, jabaru Cheikh Yérim Seck. Donc loolu bettu ma. Livre bi aussi, réaction yi mu suscité, maanaam wax ji intellectuel yi bind, état bi bind, Sénélec bind, ministère de la pêche bind, bettu ma. Chroniqueur yi bind, ñii d'accord, ñii d'accord ñu, bettu ma, parce que xamoon naa ni livre bu mel nii ma bind ko ci contexte Sénégal tey, faaw li am. Loolu yëpp bettu ma.
Mais lu tax bettu la? Lu tax mu jàpp nga jàppoon ne boo ko que boo ko bindee.
Non, xam li tax bettu ma, parce que Xam naa Waaw, xam naa li nekk ci biir.
effectivement la nga doon xalaat.
Xam naa Sénégal ni bindoo tey, parce que dafa am lu ma bind ci livre, benn chapitre bu tudd "Le nouveau type de Sénégalais". Nouveau type de Sénégalais mooy lan? Mooy Sénégalais bu bees bi nga xam ni moo fi am, te Sénégalais boobu dafa am nu mu gisee contradiction, dafa am nu mu gisee politique, dafa voilà. Donc dama xam dëkk bi, xam réalité bi, xam ni ñu bëggee polémique, xam lépp, xam aussi li nekk ci livre bi, parce que livre bi aussi du lu sedd, du lu yomb. Comme ni ko Alioune Tine waxee, seen bombe à fragmentation. Bombe nag, boo ko jëlee sànni ko ci réew, faaw bu amee ay tës-tës, faaw mu am ay tës-tës yu la dal. Loolu amul problème, c'est la règle du jeu. Man du ma victime, man acteur la, du ma victime, pas du tout. Voilà. Maintenant, lenn rek moom mu bett, mooy lii ma nekk nii di def nii, parce que prévoir ma ko woon. Prévoir ma woon ñëw toog nii di wax ci livre bi. Man li ma prévoir woon mooy lan? Def naa sama livre, def naa samay documentaire, na Sénégalais yi discuter. Mais nag gars yi profité ci indi ay fen, ay kàcc, ay yoo xam ne dañ ko inventé, wax ni dañ ma convoqué, wax ni dañu commandité livre bi, wax wax ju bari joo xam ni dara taqewu ci, dara laalewu ci. Ay nit ñu bari ñu ma xam fii ci Sénégal ak ci bitim réew di ma woo, di laajte, di jaaxle. Il était normal ma génn pour leeral lii rek laa prévoir woon. Mais li ci des lépp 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 lépp, amul lu ma ci bett. Bu loolu weesoo, lan moo tax lii prévoir woon ko te mu am? Dama jàng ci wax ji ni lu ci bari ak saaga yeeg yu bon yeeg yépp, maanaam ñun liñ ci jublu woon mooy tere maa wax daal, tere maa wax man Cheikh Yérim Seck, alors que lépp laa mën a négocier man ci àdduna ba mu des sama liberté. Man mënuma négocier sama liberté. Niñ ma bëgg a tere wax moo tax damay wax ba teppeeku. Bu ma kenn terewul woon wax, du ma wax, parce que oh ndege di tey nii Tchad la ma waroon fekk. Tey Tchad la ma waroon fekk. Ma am engagement yu am solo ci lu ma fa war a liggéey, loo xam ne nii xaalis bu bari laa nar a perte nii, mais perte ko toog fii Wax ba teppeeku moom ma ko gën, parce que du ma négocier sama liberté. Et puis réew mi, man sama maam Cheikh Yérim Ndoumane Seck la tudd. Bu ñu doon séddale réew mi, dañ koy jox wàllam. Kenn ëppalewu ma fi. Donc damay wax ba teppeeku.
Mais Cheikh, loolu est-ce que li ko waral nekkul jeexital bi livre bi def, mooy conséquences yi nga xam ne gis nañu ko, te loolu bëgg nañ la ci laaj sa gis-gis. Xam nañu ne livre bi lu mu ëmb dafa yaatu lool. Mais aujourd'hui ñu ngi doon xaar mu am jeexital, muy li tubaab naan conséquence. Conséquences yooyu, est-ce que nekkul tey moo la andee lii yëpp? Parce que déjà wax nga ko, on se pose la question ndax sa baat dala, sa kàddu dala jiitu woon que ne dootoo génnati ci plateau yi di wax. Est-ce que loolu dafa bokk xëy na ci jeexitalu livre bi?
Exactement, parce que su fekkee ni yow da nga bind livre, livre bi nekk 260 pages, nit ñi mën cee wax, ñu bàyyi ko tege ko nële, di wax ci yow, di wax sa famille, di wax sa ay jabar, sa ay doom, di wax sa yaay. Sa yaay, xam nga am na yoo xam ndax man tàmm naa ko. Vraiment samay jabar tàmm nañ ko. Xam nga li ma la xam nga, par exemple man ñi may sëyal banaa ñu ngi sëy depuis plus de 2 ans, faa ñu ngi sëy 14 ans, moom tàmm nañ ko quoi, comprendre nga. Mais donc voilà, on est habitué à vivre avec ça. Mais xam nga sa yaay, xam nga mère yi, mère, xam nga. Dem ba dugg ci, xam nga affaire yooyu la daal. Mais yëpp da ngay xam ni nga xool yëpp ni lii intimidation la daal. Maanaam dañu def lii lépp pour benn affaire xoqatal. Mais attends, mais man duma ko ñuy xoqatal. Damay wax ba teppee ko. Ba pare plateau yëpp laay dem. Ba pare livre bi, non, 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 parce que xam nga
parce que méngoowul ak la nga waxoon ah Cheikh.
Parce que Mohamed Àdduna, xam nga li ngay wax.
Man ko si méngoowul ak la nga waxoon ah.
Àdduna dama lay expliquer. Contexte nuñ koy li ma lay wax, su ma la ko waxee ne may les réactions humaines sont déterminées par les contextes. Fii amul da xam nga àdduna ni muy tëddee mooy waral yenn yi. Xam nga man wax ji talu ma ko, aw ma jotam, parce que man sama jot xaalis la. Dama lay wax lu leer, talu ma ko, aw ma jotam, comprendre nga. Mais damay bàyyi lépp pour wax. Xam nga lu tax? Parce que dañu jël affaire yoo xam ni dañ ko jël uniquement teg ko pour bañ ma dugg ci biir livre bi. Moo tax damay dugg ci biir livre ba jeex tàkk.
Xuus ci.
Waaw, damay dem ba seey.
Alors ba tey ci livre bi, lan ngay xaarandi ci li nga xamante ne moom moo di commission.